Fàtteeti tamu alak koppari ñu bari ci askan wi moo nekk ci xët wu njëkku L'Enquête. Ñu àndandoo yër xët wu njëkku journal bi. Jée ji tere génn gi def ci góorgóorlu yi ak njeexital ci seeni koppar. Lii tey moom la ñenn ci askan wi di ngawti ngawtee. Journal bi nañu moom kay nag ca dëgg-dëgg ñi ñu fàtte woon moom kenn du ñoom. Ñi nga xam ne wax nañ ba ñu fàtte woon leen ca ba ñu joxe ndimbal yu njëkk yi, ñooñ moom kenn rek du ñoom. Journal bi nañu waaye ñi gën a lor rek ci yëf yi mooy borom tànganaay yi, dibiteri yi, lakkukaay yi, fast food yi. Ñii day moom kenn demul ñu des. Ñi ñëpp dem wan leen ginnaaw te kenn amutu genn ku ci ñoom ñoo nekk lii Quotidien. Ñu àndandoo yër xët wu ñëkku journal bi. Dëkkub dóore fa yokk tasoon, waaye coowal suuf li ci Sénégal bu dakkul ci guerre lay mujjee. Le Quotidien mel na ku koy feelu naan ko may ma tuuti rek ma ñëw, ndax coowal suuf li moom ca dëgg-dëgg rek neel la gu yéex a fàcc. Lii Quotidien jëlaat wax ji ca moom ne ko kay ca dëgg-dëgg rek man li doon a doy waar te jëwriñ ji yor wàllum suuf mi xamle mooy coow li moom dina gën a yokk, ndax coow li lu mu gën a takkat naas ñi ko soxla tey lañu gën a taxaw. Ñu wax ci leneen li kenn mënta wax ba jeexal rek te tudd ko, te muy wàllante gi ci suñu biir te kenn xamul rek fu mu jugee, moo nekk ci xët wu ñëkku La Turbine. Ñu àndandoo yër xët wu ñëkku journal bi. La Turbine nañu moom kay ci dëgg-dëgg nag yëf yi moom fi mu ne nii nag dafa ëppi loxo, ndax fi mu ne nii may wax ak yéen lu toll ci 1136 ñooy jaraag yi ñu xamul fu ñu leen wàlle rek, ñi yanu doomu jàngoro ji ànd ak moom di dar dari te kenn xamul rek fu ñu ko jëli. Laa ilaha illallah, ay waay fu ñu jëm. Source a mel na kuy fel gémmiñam naan ko fi mu ne nii kay virus bi li muy defaraw loolu, ndax fi mu ne nii 11 ñoo faatu ci 54 jaraag yu sonn lool ak 629 jaraag yu bees ci 474 yi ñu xamul fu ñu ko jëlee. Moom kay nag moom ca dëgg-dëgg ñii ñooñu nar a alag rek. Source a mel na kuy jëlaat wax ji ca moom ne ko li ñu nar a alag dëgg rek kay nag waxagu leen ko mooy ñàkk yi nga xam ne rek fi mu ne ku ko deful rek sa bakkan mi ngi ci xottu gerte, te ñu ne ay bis jii ñu dëgmal dees na ci wax lu leer lu mel ni midi. Laa ilaha illallah, lii de nag mooy musiba màbbu kumba dëgg rek. Ñi kenn xamagul fu seeni mbir nar a jëm te ñu tàmbale xeex bu tàng jépp ñoo nekk ci xët wu njëkkul sunu làmb. Ñu àndandoo yër xët wu njëkku journal bi. Journal bi nañu guerre dëgg moo nar am ci diggante Lac de Guiers 2 mi bëggul lu dul rek daan kii di Eumeu Sène, ay moo ko ñàkk a xam boppam. Keneen ki koy diir mbagg te ki ko teree nalaw du kenn ku dul guy gi, moo ci xët wu njëkk journal bi. Ñu àndandoo yër xët wu njëkku journal bi. Du kenn ku dul rëg-rëg. Rëg-rëg moom nee na kenn terewu ko nalaw, moom kay bu xëyee ba jant so yéeneem jëpp mooy rek daan kii di guy gi. Waaye li nar a dàq diggante Modou Lo ak Ama Baldé moo ci xët wu njëkk suñu làmb. Góor a soog mi tëkkalee bopp ak Modou Lo ak Ama Baldé nee na digganteem ak Moussa Ndoye moo nar a dàq suba la tabaski. Kon nag Ibnu Seex Kokki tëjal, ndax man moo wax fa dëgg Yàlla suba la tabaski moom gisuma leen lu ma ko dàq ci sama àddina. Ba ëllëg ak jàmm.